3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, amaan mbégte ak contentement bu rëy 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 tey ñëwaat fii si Kër Massar comme niñ ko faral di defee, di leen jël si ndaanaan bi, ki nga xamante bi nii miin ngeen ko si làmb, ki nga xam ne nii xam ngeen ko si biir làmb, te amateurs yi wala supporters yi wala ñi nga xam ñooy axlu làmb safoo ay kàddoom bu baax a baax. Ba tax na saa buñ ko jëlee rek nga gis ñu demandé waat ñu dem jëli ji ko, parce que xam-xam bi nga xamante bi nii daf ko am ba pare di ko partagé ak ñi nga xamante bi nii dañu bëgg làmb, surtout waa diaspora bi nga xam ne làmb moo leen di wéttali, nga xam ne ndaanaanu làmb rek lañ mën a toog di ko seetaan une heure de temps de duñ découragé wu. Ba tax na kooku mooy wuyoo ci Fadam Junior wala ñu naa koy Fadam Tout. Tey nag ñu ñëw war koo jël si ci benn concept bu bees, ñu naa koy seen émission Mbapat Démb. Mbapat Démb nag lu nekk ngi ci biir, parce que bari na ay champion yoo xamante bi nii nekk nañ fi bëre ba nekk roi des arènes, dégg nañ ko, perte ko, bu koy xëccoowaat ñoom ñëpp seen mbapatu démb moom mi teewe na ko, te bëri na loo xamante bi nii xam nañ ko. Concept bi nag yaatu na, dinañ ko jël si moom Fadam Tout. Ci ñun sélectionné ci la bokk, dinañ ci jëli ku mel ni Tafa Boy Bambara aussi, dinañ ci jëli ku mel ni Ousa numéro 2, dinañ ci jëli ku mel ni Alioune Seye numéro 2, dinañ ci jëli ku mel ni Saloum Saloum et tout. Bari na ñooñu ñëpp dinañ leen jëli yaatal ak ñoom si mbapatu démb. Tey nag suñ émission bi jibi dafa alaadaw mi ndax dafa am sponsor numéro 1, ñu naa koy Kese Frère. Li nga xamante bi ni wàllum pièces détachées, li nga xamante bi ni day jëm lépp si oto am na fi. Incha Allahu rabbi dinañ dem ba place ba di partager ko ak yéen mu yaatu bu baax a baax, parce que yaakaar naa ne moom buñ jàppantee dinañ ci am satisfaction, parce que seen Lamb TV nekk na seen boo xamante bi nii partout dans le monde ñëpp dañ koy seetaan. Dañuy nuyu Fadam, bàyyi ko mu nuyoo suñ mbokk internet yi, ñu jublu ci waxtaan bi. Fadam, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Modou Anta, maa ngi lay fay. Sans frontière, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa axlu làmb yëpp, di ko ñaanal waa site internet bi, sama gars yi. Maa ngi gis commentaire yi, maa ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di leen wax ah yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Maa ngi nuyu axlu làmb. Tey ñu war a waxtaan tey ci loo xam ne nii muy point bu sensible, muy wàllu mbapat. Modou Anta, maa ngi ciy déglu say conseil tey. Loo ma ci posé rek tey, pare naa pour tontu la ci tey.
Macha Allah, émission bi di émission boo xamante bi nii amateur yi bari na ñu nu ko demandé, muy seen émission Mbapat Démb, parce que dañ la daa jël si nga nuy décortiquer combat yi taxaw. Des fois nga duggal ñun ci mbapat, amateur yi duñ jeexal, mais man maa la fay génne. Ba tax na am na si ñoo xamante jot naa seen ay message, ñu ne ma macha Allah, bu ñu sañoon daal nga téyel ñu ko li nga xamante bi ni bëgg nañ koo xam si mbapat démb, ñu partagé ko ak moom. Bu ko defee nga yaatal ko bu baax a baax. Tey dañuy dugg mbapat Pikine, mbapat biir Pikine la ñuy njëkkee, man ak yow si mbapat. Loo ma si mën a wax?
Waaw, Modou Anta, Pikine, tudd nga dëkku làmb.
Pikine.
Waaw, da nga tudd dëkku làmb Pikine. Tey jii li ma la mën a wax ci wàllu Pikine, fi ma ciy débuté rek ci wàllu làmb mbapatu Pikine, muy diggante Eumeu Sène Ousa Sow.
Eumeu Sène Ousa Sow.
Waaw, fa la ma sama seetaanu mbapatu Pikine fa la soqe ko. Waaw, fa laa njëkk a ci mbapat yi ma njëkk a seetaan Pikine, muy mbapatu marché pënd nga xam ne père Alioune Seye moo ko daan tëgg, nga xam ne moo nekkoon ci ginnaawu Brioche Dorée Géejawaay bi. Foofu la marché pënd nekkoon. Fa la Eumeu Sène, fa laa njëkk a seetaanee Eumeu Sène Ousa Sow.
Eumeu Sène Ousa Sow.
Waaw, muy mbapat yoo xam ne tey jii, Modou Anta, bu ñu ci duggee tey jii, day nekk loo xam ne lu ñuy développé lay doon. Eumeu Sène seetaan naa ko Ousa Sow marché pënd, mu nekk mbapat mu guddi mu garaaw. Eumeu Sène Ousa, Eumeu Sène wër ndomb Ousa Sow.
Mais avant ñoom ngay seetaan seen mbapat, ñoom ñaar seen coow lan moo ko waralan ba seen combat mbapat taxaw?
Waa, seen coow mooy dañoo ubbale woon mbapat yi ñoom ñaar.
Kii di toj fii, kii di toj
kii di toj fee, kii di toj fii. Ndax Ousa Sow moom laa njëkk a gis ci mbër moo xam ne nii buy wàllu yànni mbapat ay super dañ koy topp.
Ousa.
Waaw.
Ndeysaan.
Ni mu jaree woon ci arène, noonu la jaree woon ci mbapat.
Ousa.
Ousa Sow, waaw. Muy loo xam ne nii lu ma fekkee la, lu ma dund la, lu ma gis la. Ousa Sow fekke naa ko mbapatu marché pënd boobu, Eumeu Sène wër ko ndombo. Li indi seen combat ñoom ñaar arène, Eumeu Sène dafa wër Ousa Sow ndomba lu mat 2 heures de temps, mënu ko daan.
Mënu ko daan.
Mënu ko daan, non.
Ci maninu Ousa.
Waaw, ci maninu Ousa. Ousa Sow daan ko ci wër ndomba boobu.
Daan ko si wër ndomba.
Waaw, daan ndomba, wër ndomba, ndax dafa sulli waq wi. Waaw, comme ni Pape Mor Lo defoon kii jàpp tànk bi ni ki diggante tànk bi noonu la.
Laay gaynde.
Waaw, noonu la daanee Eumeu Sène. Ñu dajee mbapatu saf baar. Bu ñu ci tegee weer ci la mbapat bi ci lañ taxawee ci lañ jege saf baar.
Saf baar.
Tëggaat combat bi.
Waaw, ci la ko combat boobu taxawaat saf baar, ñu daje ñoom ñaar ba pare. Jour boobu Balla Beye numéro Balla Beye 2 moo jëli ji Eumeu Sène, ndax Ousa Sow dafa ñëw ci mbapat ma lëmbi ko. Jóge parcelle ñëw lëmbe mbapat ma, Eumeu Sène daw jëli ji. Xam nga Balla Beye boobu moom Eumeu Sène ay boobu Eumeu Sène moo nekkoon booyam. Ba booy daw yenu ji Eumeu Sène, daw indi ko ci guddi gi.
Indi ko.
Waaw, jour boobu Eumeu Sène bi muy ñëw, Balla Beye mu Eumeu Sène bi muy ñëw bloc la sol. Bloc la sol ci mbapat mi. Bi mu ñëwee dafa ñëw ñoom ñaar, mu nekk combat bu yéeme. Jour boobu ci la ko Eumeu Sène daan jël bu rëy ba.
Mooy mbot ba.
Waaw, ci la ko mbot, foofu la ko mbotee. Ci la sëñ Modou ñaar taxawalee combat bi.
Arène.
Arène. Taxaw ko ci Iba Mar, ci pelouse bi la ko taxawalee. Jour boobu ci la ko Eumeu Sène daan jël bu rëy ba. Waaw, ci la ko Eumeu Sène daan jël bu rëy ba. Ci la ko Eumeu Sène di kal deuxième pied bi, daal di koy tëgg mbottu deuxième pied. Daal ba daal di toog ci kawam. Waaw, te combat boobu ci mbapat la taxawee.
Ci mbapat la taxawee.
Ci làmb jooju ci mbapat la taxawee.
Ñu dem arène.
Waaw, ñu doog a dem arène.
Mu mel ni loolu yàgg na si làmb kon.
Waaw, mooy waaw, loolu yàgg na ci làmb. Xam nga Pikine dafa yàggoog mbapat. Ndax Pikine fa laa seetaanee Pape Sène Syndicat. Seetaan naa fa Pape Sène Syndicat, seetaan naa fa Cheikh Ngiraan.
Cheikh Ngiraan.
Ah, seetaan naa fa
Paate Balde.
Paate Balde. Li ma gën a def remarque ci Paate Balde mooy mbapatu Maam Jogomaay bi daan am oxygène. Maam Jogomaay benn, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko fi mu nekk. Waaw, moo njëkk a tëgg mbapat ci oxygène, terrain oxygène. Fa la Maam Jogomaay tëggee woon mbapat mi. Bi mu ko fa tëggee mbapat ma, Moustapha Gueye lañ ko tuddee woon.
Tafa Gueye.
Waaw, boobu Tafa Gueye mu ngi lëmbe làmb. Bi ñu ko tuddee Tafa Gueye, Moustapha Gueye bi mu ñëwee, Paate Balde keroog la njëkk a dëkk Tafa Gueye.
Jàkkaar loolu moom.
Te boobu Tafa Gueye bëreegul boobu Paate Balde bëreegul sax arène.
Bëreegul arène.
Bëreegul arène. Boobu Paate Balde nii Ama Baldé mel ci coow, noonu la meloon coow ci mbapat. Waaw, jour boobu Paate Balde bi mu ñëwee dëkk Moustapha Gueye ak waa Fass yi ni ñu tuddee woon kii bi, waa Pikine ñu tuddee woon leen, waa Fass lañ tuddee woon mbapat mi. Moustapha Gueye ñëw wàllu yan si. Paate Balde dëkk ko.
Dëkk ko.
Waaw, jour boobu noonu ci laa njëkk a gis Ndongo Lo.
Ndongo Lo ndem.
Waaw, Ndongo Lo ndem si Yàlla si, mu sol benn njaxas, yor benn boxer bu rouge, ànd ak Abu Cubalo.
Ndeysaan.
Di woy mbapat ma. Paate Balde ne Moustapha Gueye du tuus te bëri woog man. Jour boobu ndeysaan ceeg mii ndem si Yàlla ceeg, du ma koy jaawale gibi ceeg moo xar jëppët Paate Balde génne ko làmb ji.
Ndeysaan.
Waaw, bi ñu ko génnee làmb ji ndeysaan, ci la Ndongo Lo njëkk a fent woy bii ñuy woyal Ama Baldé nii, Samba Xuró de Balde Banna. Ama Baldé moomul woy wi. Woy boobu Paate Balde la ko Ndongo Lo feccal.
Ama ye mama fulone bande bande.
Waaw, woy woowu keroog jour boobu ndeysaan maa ngi fàttaliku ci mbapat ne bi ñu koy woyal Paate Balde. Paate Balde casquette Chicago bi mu soloon, ensemble Chicago bi mu soloon, dafa simmi casquette bi ndax ay jooy di yalwaanal Ndongo Lo xaalis ci biir mbapat mi di ko may.
Macha Allah.
Ndax woy wu rëy ci jour boobu.
Macha Allah, ba tey dañuy taxaw ci biir Pikine boobu. Parce que da nga ne Eumeu Sène ba pare nga tudd beneen ndaanaan. Ndaanaan boobu di Paate Balde, lan moo tax ni mu tojee mbapat amul sensu arène?
Waa, xam nga Modou Anta, làmb ñu toj arène ñëpp, ñu toj mbapat ñëpp. C'est rare ngay gis mbër mu toj arène toj mbapat, c'est rare. Bariwul. Te mbër mu ci nekk boo ma ci laajee ñu toj mbapat toj arène, bariwut.
Bariwul.
Waaw, ci mbëru arène yi. Benn Eumeu Sène toj na mbapat, toj na champion d'Afrique. Waaye arène am ba léegi ni mu war a demee sax 100%.
Fin bi sax la neex, fin bi rek la tane.
fin wu Lambam la neex. Ama Baldé ci fin wu carrière wu mbapatam, ci fin wu carrière wu lambam bi ko nees daanee, bu mooy ay combat nommé yi mu bëre. Bi ko nees daanee ba pare.
2010.
Waaw, ci la ñëw Géejawaay ci tournoi arrêt Dial Mbaay boobu. Ci la ñëw Ama bëre si jël nag boobu noonu. Waaw, ci loolu ci Ama mu ngi ko bëree ci keroog bi ko kii daanee.
Xoolal caméra bi.
Waaw.
Macha Allah, Ama Baldé ci biir mbapat, Ama toj na mbapat.
Waaw, toj na mbapat ci arène. Bi mu bëree arène ba daa bëree nees ba pare, ñëw na Géejawaay wàllu yan si mbapat bi amoon arrêt Dial Mbaay. Keroog Ama Baldé bi mu fi ñëwee, damaa yaakaaroon ne Ama Baldé day bëri si arène. Waaw, jour bi mu ñëwee ndeysaan dafa ñëw wàllu yan si ànd ak gàngoor gu bari. Fa la daanee Pambaay, fa la daanee Mbaytin, fa la daanee booy yu bari. Jour boobu ci la jël nag bi.
Daanul Maguette Seck, Boy Niang 2.
Non, Ama Baldé bëriwut ak Maguette Seck. Bëriwut ak Maguette Seck foofu. Waaw. Jour boobu Ama Baldé trois combats la bëre.
Jour boobu.
Waaw, jour boobu trois combats la bëree. Mbaytin la fa bëreel ak Pambaay. Pambaay la bëreel final bi. Mbaytin demi final ak beneen gaayam.
Dégg naa yow yaa waroon a bëreeg moom, mais da ngaa daw, da ngaa ruux. Ah, dégg naa ko de, xam nga man moom damaa mën a laajte.
Non, mais xam nga yooyu
Dégg naa ca tournoi ba nga bokkoon de.
Non, loolu Loolu waxu gaay yi la rek, moo daan te waxu gaay yi la.
Xam nga man moom damay laajte.
Waaw, di wax tamit ne Boy Niang tamit seetaan naa ay mbapatam.
Boy Niang 2.
Waaw, seetaan naa ko ay mbapatam.
Mu mel ni moom moo gën a toj Ama mbapat ci li ma dégg.
Non, non, ñoom ñaar ñëpp dañoo foraatu ci mbapat rek.
Dañoo foraatu.
Ci 100%. Pikine ñi fa fësoon ci mbapat kenn déggu leen ci arène.
Ñoom Laasana.
Waaw, ñoom Laasana.
Paptine Sandika.
Paptine Sandika. Ah, booy ay booy yaraax.
Booy yaraax.
Booy yaraax wala yaan si na.
Ñoom Paate Balde.
Waaw, Paate Balde. Paate Balde li mu def ci làmb mbapat, Ama Baldé def ko ci arène.
Macha Allah.
Waaw, ndax Paate lañ njëkk a gis mu nekk mbër moo xam ne ñëw Assane Diouf. Assane Diouf premier jour bi fi njëkk a teg 500 000 francs, Paate Balde moo ko njëkk a jël ci sama kanam. Waaw, te jour boobu ñoom Malal Ndiaye, Omar Fall muuma ndaanaan yëpp nga Assane Diouf. Mu ramassé leen ñoom ñëpp ñibbeeg 500 000. Muy mbër moo xam ne ñëpp yaakaaroon nañ ne mooy toj arène. Te mujj ta toj boppam ci arène.
Te mujj ta toj boppam.
Toj arène, waaw.
Macha Allah. Ba tey dañuy des biir Pikine, xam naa ne sax émission bi ñu ngi ci cëppaandaw ba ñu, ba tey dañuy des biir Pikine. Biir Pikine, Laasana lan la fa def mbapat? Parce que damay dégg ci coowu làmb ñu ci tudd Laasana lu bëree
Waaw, xam nga bi Omar Fall muuma di nekk ci diggu guddeem, ku ko daan ci mbapat rek ndaanaan nga.
Omar Fall muuma.
Waaw.
Muuma bu Géejawaay.
Moom bu Géejawaay. Te muuma toll na ci guddi yoo xam ne nii. Muuma tolloon na ci guddi yoo xam ne nii. Dëkk bu mu wàll yaan da koy yóbbu.
Dëkk bu mu wàll yaan.
Da koy yóbbu. Te boobu Laasana lëmbe na mbapatu Pikine lëmbe boo xam ne nii. Yamalewu ko dara. Waaw, mu nekkoon mbër moo xam ne nii bokkoon na ci tuur tànk. Bokkoon na ci mbër ci man bu la jàppee ci ngemb mun a wax ba du la daan.
Macha Allah.
Waaw, te mbapatu maam Jogomaay bii ngay wax nii, Laasana moom mujjee bokkoon na ci mbër yi nga xam ne ñoo fa ràññee.
Mbapatu maam Jogomaay.
Waaw, mbapatu jam Jogomaay bi amoon oxygène. Bokkoon na jour boobu noonu, bokkoon na Laasana bokkoon na ci mbër yi nga xam ne tey jii ñoo ko ràññee woon. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Foofu la ñuy tënkee, foofu la ñuy jeexale ci Pikine. Lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek moo danta di wax ne làmb suñu yëf la, ñun ñoo ko moom. Coow yi ñu ci dégg ci wàllu làmb, bu ñu soñoon duñ ko dégg ci làmb. Làmb foo moo xam ne nii foo noobul la. Booy yi ñi leen encadré nañ fexe tamit booy yi bu ñu boole nañ boole làmb ak liggéey.
Surtout.
Moo daan te booy Waaw, il faut booy yi tamit gëm ne làmb ak liggéey ñoo ànd.
Am na ci solo de.
Waaye damay bëre du ma liggéey, sama lépp ci làmb rek laa ko basé.
Liggéeyu rek def musiba.
Waaw, wóoru wóoru, non, wóoru.
Macha Allah.
Waaw, làmb moom bu ñu dee 10 la, ñett ciy réussir.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Di leen jox dig daje, xam naa ne ba beneen yoon incha Allah ci Fadam Junior ak émission Mbapat Démb. Incha Allahu rabbi, xam naa ne dinañ leen toppal ndaanaan yi rek, lépp loo xamante bi ni am na si làmb rek dinañ ko waxtaane, ngeen partagé ko ak gars yi ba mu yaatu, ngeen koy seetaan ci seen Lamb TV. Jërëjëf Jibi, ba beneen yoon incha Allah.
3S Pro.